Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Par exemple, quoi.
Léegi Mohamed Xa Kayor may ma, Kayor may ma, Kayor may ma.
Waaw Keita.
Mohamed, sànq da ngaa nekk di wax kii Kayor dafa nekk sànq di wax Cheikh Baye mu ne Tidiane Ndiaye dafa wax ni naar yi ñoo castré seen maam yi. Est-ce que laajal Kayor est-ce que pare na pour débattre si loolu, ndax ñu arbitré ñu si loolu maa ngi moom.
Waaw kay dugal foofu.
Bu dee pare na pour débattre si loolu.
Kayor Kayor wuyul.
Mais mais Ak argument nag, man comme li ma ko waxoon démb, ak argument.
Kayor wuyul Kayor.
Non, man, y a pas de souci. Su fekkente ni bëgg na débattre, y a pas de souci, je suis prêt. Parce que moi, je suis bien armé. Moi, je suis un béton armé. J'ai des arguments. Je suis argumenté. Je suis intelligent. J'ai la capacité de conceptualiser les choses. Donc, si tu veux débattre, y a pas de souci.
Yow lii ngay làkk, lii ngay làkk ni suñu maam ñoo ko daan làkk waral man li nga xuma ci dara, doo wax li suñu maam yi daan wax comme fa nga ñu bëgg a delloo.
Bienvenue. Mani man képp ku may woo ci bayum Ndakaar, pas de souci. Man moom loo loo bëgg.
Képp ku lay woo si lan? Képp ku lay woo si lan? Képp ku lay woo si lan?
Man lépp lu bëgg rek ci man lépp lu bëgg na ñëw waxin la quoi. Man bu bëggee débattre, y a pas de souci. Man moom, je suis prêt. Man am naa sama ay argument, xam naa ni may argumenté, j'ai pas de problème. Bu bëggee débattre léegi, y a pas de souci.
Yow de yaa ngi delloo suñu maam yi, waaye boo cinq phrases français ngay wax di wax benn wolof te yow suñu maam yi nga ñuy delloo.
Mohamed, baal ma tuuti balaa ñëw xalaat ak kii di
Bismillah.
Mani Ci ma Ci ma moom.
ñëw, Keita di ñëw ak kii. Kayor. Kayor, baal ma, Kayor, baal ma, Kayor, baal ma tuuti. J'ai une question pour toi. Sànq dama dégg nga waxoon ne jàng nga Laxdari yi, Ashmawi yi, nangam ak nangam ak nangam. Bon, je voulais te poser une question en ce sens, s'il te plaît, si ça te dérange pas. Kayor?
Ah oui.
Je voulais te poser une question ci yu mel noonu, bu fekkee dérangé wu la, comme jàng nga yooyu yëpp ba ci Muxtasar Xalil.
Oui, jàng naa Laxdari, jàng naa Asmaa, jàng naa Muxaddim, oui, jàng naa ko.
D'accord, ndax mën naa la ci poser quelques questions? Xam naa ñaar wala ñett rek.
Waaw, vas-y.
D'accord. Première question bi mooy, par exemple, nit ku boole yokk ak wàññi ci julli, nan lay def? Wa man naqasa wa zaada.
Wa man naqasa wa zaada sajada qabla salami.
D'accord. Ñaareelu question bi mooy nit koo xamante ne ni dafa génn àdduna, bàyyi fi doom joo xamante ne nguunu ngaana la, te nguunu ngaana bi xamuñ ndax góor la wala jigéen la, nuñ koy miraase?
Ngunu ngaana, fàtte naa terme en wolof bi, damay ngunu ngaana, fàtte naa ko, wax dëgg Yàlla. Le terme fàtte naa.
Nguunu ngaana de baatu olof Baatu olof la. Je croyais que da nga ñuy woo pour ñu dellu ci
Waaw, xam naa ko, mais dama fàtte terme bi. Xam nga man fàtte naa, duma dama lay wax dëgg rek, man terme ngunu ngaana xamoon naa ko, mais fàtte naa terme ngunu ngaana mooy lan. Parce que xam nga mais soo ma waxee ngunu ngaana mooy lan, mën naa wax exactement lu ci xew.
Non, nguunu ngaana mooy koo xamante ne xamuñ ndax góor la wala jigéen la rek.
Voilà. Waaw, nga ni question bi lan la? Question bi lan la?
Nit ku génn àdduna bàyyi fi ñaari nguunu ngaana, nuñ koy miraase?
Waaw, xam nga ki nga xam ni xamuñu ndax góor la, xamuñu ndax jigéen la, fekkente ni benn doom la, d'accord, fekkente ni papaam benn doom la.
Ñaari nguunu ngaana laa wax.
Ñaari ngunu ngaana.
Waaw.
Ba ñaari ngunu ngaana, donc dañuy laaj médecin ñu xool ndax kii ban kii la, est-ce que góor la wala jigéen. Il faut ñu xool ndax kii ndax góor la wala jigéen la, parce que loolu aujourd'hui La médecine la médecine Ne permet la médecine ne permet.
Léegi léegi xaaral, xaaral, xaaral. Spécifier na non xaaral. Non, xaaral. Xaaral, léegi xaaral ma spécifier la ko balaa ñuy dem ci médecin yi. Dañuy laaj médecin yi, yaakaar naa loolu moom Xalil waxu ko. Dafa bàyyi ñaari nguunu ngaana, benn bi xunsaa mushkil la, mooy nguunu ngaana boo xamante ne la xamuñ ndax góor la, xamuñ ndax jigéen la. Beneen bi nguunu ngaana la boo xamante ne xam nañ ne ci wàllu jigéen la gën a jéng. Nuñ koy defee?
Waaw, xam nga bu njëkk nit ñi mënuñu woon a xam ndax ndi góor la wala jigéen, parce que médecine demeewul noonu. Mais léegi comme xam nañ ko, c'est facile à comprendre. Da ngay dem ci médecin ñu xam exactement, wala ci bu ñu ko defalee rajo, nga xam ndax ci góor la wala jigéen. Bu ñu ko defalee, bu ñu xamee ndax ci góor la wala jigéen, le problème est réglé, mën nañ ko miras, miras mën na yomb. Mais bu njëkk nag xamuñ ko woon, voilà, loolu problème. Mais comme léegi xam nañ ko, c'est facile à comprendre.
D'accord, léegi miraas mën na yomb. Baal ma nga wax ma miraas bi nu muy demee, s'il te plaît.
Waaw, mais xam nga miraas jeex na, mais da ngay xool Paris, maam jigéen, góor, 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 góor ñaar, jigéen benn, c'est simple, y a pas de souci. Maintenant il faut ñu xam ndax góor la wala jigéen la. C'est facile à comprendre. Da ngay dem ci bu ñu demee hôpital, da nga xam exactement ban appareil génital moo ëpp doole ci moom.
Parce que tey jii même boo gisee tey jii man France yi am na si ñoo xam ne ñaari sexe lañu yor, mais am na si am na koo xam ni
Pourtant pourtant je suis satisfait de fi mu toll nii kay li ngay wax nii. Je suis satisfait.
Wa xam na, mais buñ xamee ni ndax am na si ñoo xam ne sax tey jii Waaw, vas-y.
Doo ma may doo ma may ma poser sama troisième question bi, s'il te plaît, vite fait.
Vas-y.
Ñu jàll.
Vas-y.
Merci beaucoup. Léegi damaa bëggoon nga wax ma ñi nga xamante ne seen présence ci miraas dafay tere ñeneen ñi doon, maanaam ñoo xam ne seen leur présence dafay interdire ñeneen ñi seen part bi ñu waroon am. Ñan la ak ñan la ñuy interdire, s'il te plaît?
Si seen présence.
Waaw, ñoo xam ne buñ bu nit génnee àdduna fekk ñoom ñuy dund, dafa am ñeneen ñu ñuy baare.
Ñooñu nag xaw ma ko, teewlu ma ko wax dëgg Yàlla, mais su ma gëstuwaatee téere dinaa ko xam, mais teewlu ma ko actuellement. Mais je sais que par exemple tey jii bu borom kër gi ne diw bëgguma mu donn ma, kooku bu ñuy miraas waru ko warul toog ak koo xam ni borom kër gi kii du ma
Déedéet. Baal baal ma, loolu amul, loolu amul ci lislaam. Borom kër gi amul benn droit ci alal ji muy xaaral.
Waaw dama ni Teewlu ma ko.
Xaaral.
Teewlu ma ko.
Kayo Xaaral kayo, xaaral.
Teewlu ma ko.
Borom kër gi amul benn droit ci alal ji muy bàyyi ginnaawam. Alal ji muy bàyyi ginnaawam, ay ndonoom ñoo ko moom, te ay ndonoom, Yàlla ak téere bi ak yonente bi ñoom ñoo wax ñen ñoo ko moom. Borom kër gi su fi bàyyee alal, amatu ci benn saytara. Donc ay bu ñu waxee naan diw bëgguma mu doon ma, dama laa laaj ñan la ñoo xamante xaaral.
Waaw, mais question boobu nee naa la Teewlu ma ko.
Xaaral. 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 Kayo, xaaral, bul wax teewloo kay, nañ jàll ci leneen rek. Bu fekkee teewloo mën naa la koy Voilà, c'est pas méchant.
Am problème.
Léegi comment il s'appelle, ci wàllu muamala laa lay laaj, mooy ci kitaabul buyu. Comme ne nga jàng ba muxtasar, moo tax ma lay laaj li. Mais bon, xaaral ma bàyyi muamalaat bi sax. Ci Ibnu Ashir, jàng nga Ibnu Ashir, non?
Bu baax.
Est-ce que mën nga maa fàttali yan la Ibnu Ashir wax ne moom moo war ci Yàlla ak yan la wax ne moom moo araam ci Yàlla, pour ñu fas ko?
Man daal saa fi mu toll nii, mais pourquoi vous voulez me faire revenir dans les pratiques religieuses? Moi, j'ai quitté ce monde-là, ça me regarde plus. Je suis je suis
Merci beaucoup. Continuer la ñu jéggee ci ne xaaral, xaaral, bul ma laaj ay français. Ñu déggee ci ne li nga doon wax sànq, c'est pas vrai, parce que yow yaa fi ñëw ak prétention démesurée que ne jàng naa nangam, jàng naa nangam, jàng naa nangam. Trois xaaral.
Wallahi Jàng naa Laxdari, Jàng naa Muxtasar, Jàng naa Risala.
Xaaral, xaaral, xaaral. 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 S'il te plaît. Non. Kay. Kayoor, Kayoor, li nga doon jàng école, xanaa jàngaluñ la ngay déglu nag aussi. La hawla wala quwwata. Man intellectuel, je croyais que ku mën a déglu lay doon, mais li ngay waxee nii, à ce qui paraît, maanaam question yi ma la ci laaj yëpp, benn nga ci tontuwul tontu bu juste. Voilà, lii rek laa bëggoon a préciser. Mën ngeen continuer.
Mais man tamit mën naa laa laaj ay question. Est-ce que man mën naa laa laaj? Allo, allo, est-ce que man mën naa laa laaj? Moom daa mel ni tontutuma de. Est-ce que man mën naa laa laaj? Ah, dem na, nangul tontu parce que xamul, parce que xam nañ sama ko laajee mu daanu moo tax.
Xaaral, xaaral rek yaram.
Ba man naqasa wa sajada qabla salaam, ma tontu ko, mu ni ma li nga li ma laaj yëpp tontu ma ci. Deuxième tontu ma tontu ko, mu nangu. Troisième tontu ma ne ko teewlu ma ko parce que lire naa ci téere yi, mu ni ma tontu yëpp xamatu
Léegi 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 man dama doon dama doon julli gee. Léegi man dama doon julli gee, jum julli huit raka baada laa si jot wala xabla.
Juróomi rak da ngaa yokk.
Dama doon julli gee ma jum julli huit raka baada laa si jot wala xabla laa laaj.
Ñeenti rak nga Ah, da nga doon julli gee nga julli juróomi rak.
Julli ma juum julli huit raka, huit baada laa si jot wala xabla.
Ba da ngaa yokk, da ngaa yokk. Donc boo yokkee, waaw, yow lan mooy da ngaa yokk?
Lan laay si jot?
Boo yokkee kay da ngay wàññi.
Li ma yokkee da nga wàññi, ma waxee lan laay si jot nga xam da ngay wàññi.
Waaye moo neex.
Lan laay si jot baada laay si jot wala xabla nga xam da ngay wàññi.
Wallaay Mohamed Mohamed sa laaj bi neex na nag.
Lan laay wàññi?
Am na moo may daj, ah, ni ngay waxee moo may daj, mais Yàlla xam na ni.
Ton Li ma laaj dafa leer. Dama doon julli gee ma jum julli huit raka baada laay si jot wala xabla.
Waaw, da ngaa jum julli, da ngay boo kañ nga ko fàttaliku, kañ nga fàttaliku ni yaa ngi julli huit rakka? Xam nga loolu moo ci gën a am solo. Est-ce que da ngaa fàttaliku ni yaa ngi sa huitième rakk? Boo fàttaliku ni yaa ngi sa huitième rakk, immédiatement da nga war a toog sëlmal. Boo toogee sëlmal, nga kii nga sujjoot baada salaam.
Ma sujjoot.
Maanaam après boo sëlmalee, baada salaam mooy après.
Ma ne dama nga ja dama ma ne wuy ma, yow li la see baax ma, yow dara xamoo ko, dara xamoo ko.
Xabla mooy avant.
Mbooleem julli goo julli boo yokkee lim bu nu toll ba tala sala, julli ga yàqu na. Léegi xamoo ci dara. Moo tax ma def la peese ma la baada nga si wala xabla.
Parce que su ma su waxul baada wala xabla tam nga jëm wutu lay.
Waaw yow
Julli goo julli boo yokkee lu toll, julli ga yàqu na.
Non.
Noppi, noppi, noppi.
Ba Baada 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 mooy Baada mooy boo sëlmalee, baada salaam mooy après sëlmal, xabla salaam mooy avant ngay sëlmal.
Wuy ma. Wuy ma. Amoo xam-xam. Waxumay baada boo Sëlmalee li ma déglu ma, déglu ma, dama ne su ma doon julli gee, ma julli huit rakka. Huit rakka boo ko jullee, yokk nga si yeneen quatre.
Boo ko fàttalikoo rek boo fàttalikoo ne li nga julli da ngaa yokk.
Kon julli goo yokk lim bu sa waay Fii amul, fii amul su jot. Julli goo julli boo yokkee lim bu ni toll, boo doon julli gee quatre rakka, nga def huit rakka, julli ga yàqu na. Lii amul su jot, julli ga sa bopp moo yàqu, ndax la nga koy da ngaa yokk lim bu ni toll.
Non.
Julli ba tara salaat, dama nga jàngiwaat, dara xamoo ko. Lii moo tax nga génn si diine ji kay.
Non, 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 yow yow mi yaa xam dara, yow xam dara.
Bëgg ñoo Laxdari rek asmaa yeeg Ibn As rek jàng naa ko, te yow lii sa mënoo ko, lii yomb li mënoo koo toon.
Wa man naqasa Fasaada sajada.
Loolu rek nga xam. Wa man naqasa Foofu daa am fu muy daa am àtte boppam.
Sajada.
Ku yokk ñu naan la ku yokk da nga sujjóot baada bi boo sëlmalee, ku wàññi da nga sujjóot bala ngaa sëlmal, day fekk doo yokk lim bu ni toll.
Wa man naqasa.
Yow Léegi dama la kayta seen loolu nga xam wala seen ceddo ñoom kii ñu àggale la des ñu muccaatoo la.
Est-ce que man tamit, est-ce que mën naa la laaj, mën naa la laaj, man mën naa la laaj?
Laaj ma.
Man, est-ce que mën naa la laaj, mën naa la laaj?
Laaj ma.
Waaw yow.
Laaj ma.
Kayor, Kayor.
Waaw. Est-ce que est-ce que waaw bàyyil ma laaj.
Xanaa xanaa yow xanaa li nga wax ci
Xam ngeen sax ba léegi yéen a ngi may laaj, xam ngeen ba léegi yéen a ngi may laaj te man laajuguma leen. Yéen yéen da ngeen ni
Non, ñëwal ci castration bi. Xoolal, man damaa nekk di dawal, damaa gaare nii pour mën a parce que pour mën laa lii ne nga da ngaa wax ne da ngaa may argument.
Man ay retaan ngeen may def parfois, parce que question yi ngeen may posé ay retaan la may def.
Taalal sa caméra. Mon frère, xoolal Kayor, dama gaare nii pour mën a wax ak yow, parce que xam naa man sama débat ak yow du yàgg. Léegi taalal sa caméra nga andi fu Tidiane Ndiaye waxee ni naar yi ñoo castré seen i maam. Aywa, taalal sa caméra léegi.
Mais moom nag ay ordre la lay jox quoi, dana la defal lii par la force, mais c'est pas possible. Ça marche pas comme ça.
Non, c'est pas ordre Mais on mais on parle
Tu sais pas là où je suis. Tu sais pas là où je suis. Je suis quelque part.
Mais Kayor Kayor démb li Waaw, bu dee amoo argument moom garaaw, mën naa continuer sama sama doxal.
Je suis quelque part. Non, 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 j'ai tous les arguments. Si tu veux, man boo ma mayee temps rek ma tontu la léegi mu gaaw.
Bu dee Non, mais man waxuma nga tontu ma ak sa lam, man waxuma nga tontu ma ak sa làmmiñ de, ak texte nga may tontu.
Xam nga
Man texte rek, man moom boo amul texte rek man ma nopp ma bàyyi.
Mais mën naa dugg ci internet léegi jël livre Tidiane Thiam wan la ko, mais loolu amul sens.
Ay, dugal internet. Jëlal Non, dugal internet, dugal si am na sens kay.
Loolu amul sens.
Dugal internet, jëlal livre Tidiane Ndiaye, nga wax ma fu Tidiane Ndiaye waxee ni naar yi ñoo castré seen maam yi.
Non.
Est-ce que tu es capable? Aywa, dugal internet, tapel.
Non, loolu
Ma ne tapel, comme yéen ay taalibe internet ngeen, tapel, tapel rek.
Taalibe internet ah.
Ma non, tapel garaaw, ñu ngi lay xaar. Tapel, boo gisee après nga tijji sa micro, mën nga fay sa micro. Nga tapé ba andi loolu.
Non, dama Waaw, moom laa dama ni la su ma neexee mën naa jël livre bi wala ma dugg ci internet léegi génne ko. Xam nga xam nga loolu
Fu la neex. Fu la neex jëlal livre bi, jëlal livre bi, jëlal internet, fu la neex jëlal, na nekk livre Tidiane Ndiaye. Yaa tudd livre Tidiane Ndiaye léegi nga ne Tidiane Ndiaye dafa wax ne naar yi ñoo castré seen maam yi. Léegi andil ma fu ñu ne fu Tidiane Ndiaye waxee ne naar yi ñoo castré seen maam yi si téere bi.
Waaw, may ma rek, man kay may ma léegi ma génne la ko, may ma léegi.
Waaw, aywa, maa ngi lay xaar. Ayca, léegi continuer leen débat yi. Léegi fayal sa micro.
May Non, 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 monsieur, non, monsieur, ça va pas se passer comme ça.
Fayal sa micro. Non, fa pour nga mën a concentrer laa la wax, pour nga mën a gis page bi. Fayal sa micro par le temps les gars yi continuer seen débat, man maa ngi lay xaar.
Alors, le génocide voilé, il est là. Alors, qu'est-ce qui va se passer? Génocide voilé. Alors, bam, tac, tac, tac. Alors, donne-moi juste quelques secondes et je suis à toi. Alors, comme ils veulent pas que j'argumente, ils veulent que, comme ils savent qu'ils peuvent pas parler autant que moi, donc ils veulent que j'argumente. Bah ok, il n'y a pas de souci. Je vais partager mon écran et je vais vous montrer ce que l'homme intelligent, le fameux Tidiane Ndiaye, a écrit. Alors, le génocide voilé. Alors, vous m'avez vu? Vous ne devrez pas me voir.
Mbokk, sa kanam gaa ngi feeñ de, mbokk.
Vous me voyez?
J'ai un petit Avec mon PC.
Ñoo ngi lay déglu. Tafal, ñoo ngi lay dégg.
Vous m'avez vu? Là, vous voyez là? Vous voyez le texte? Selon Tidiane Ndiaye,
Liiral.
Ñoo ngi lay déglu, ñoo ngi lay déglu.
Le traite des Noirs d'Afrique.
Ah, Lii mooy génocide voilé lii.
Comment?
Man kii waree ko waaye gannaaw liiral, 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 ñëpp a ñu déglu, liiral.
Selon Tidiane Ndiaye, le traite des Noirs d'Afrique par le monde arabo-musulman qui permet
Waaye waaye yéen yow kii Kayor, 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 dafal nànk. Man comme li sëriñ bi wax, dama am patience de, mais Kayor, man bëgguma ku may foowee de. Waxuma la selon Tidiane Ndiaye, da nga ne boo demee si téere Tidiane Ndiaye sa génocide voilé, yaa tudd génocide voilé. Ma ne demal si wubbil ma ban si ban téere, ban page si génocide Tidiane, si génocide voilé la Tidiane Ndiaye wax ne dañoo castré seen maam yi. Nga may naan ay selon Tidiane Ndiaye. Andil ma téere Tidiane Ndiaye, nga may naan ay selon Tidiane Ndiaye. Lii may téere Tidiane Ndiaye.
Qu'est-ce qu'on a écrit? Le génocide voilé, enquête.
Ça, c'est Ay léegi liiral ban page la. Yaa ngi ci ban page?
Waaw, mi ngi nii le Génocide, mais livre bi yoruma ko si man parce que nekkuma sama kër moo tax quoi. Livre bi nekkuma, yoruma ko.
Xoolal léegi, boo yorul téere, boo yorul livre bi, tëjee sa micro ba nga añ ba nga am téere bi, après nga soog cee wax. Nee naa la kuy débat ak man xam-xam, il faut nga am xam-xam. Soo amul xam-xam bul wax.
Non Yéen non, xam yéen, xam la mooy seen problème, xam la mooy seen problème. C'est que vous, parfois vous êtes pas facile à faire.
Ah waaw, fii de boo amul xam-xam moom c'est pas facile moom. Te pourtant boo amul xam-xam noonu lay facile nag.
Non, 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 c'est pas ça. Non, c'est pas ça. Yéen ñii yéen Yéen vous êtes pas facile à faire.
Non. Booy yow, non seulement ñu ngi yaakaaroon ne xale nga nekkate ab pape màgget nga, yow nga dem ba nekk paa toog fii di man booy. Waaw, c'est pas grave de toute façon.
Alors
Kayor, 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 waaw, defar recherche, defar recherche.
Man duma pas de man fan laa.
Non, c'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave. Jeune xale bu fresh nga. Waaw, 2 ans 2 ans gis nañ ko. Aywa, anamu malheureusement baax na ba nga ñëwaat, maa ngi lay xaar, dégg nga. Ngeen ñëw yoru ay voix xale, nekkate ay paa yi dem ba dikk ngeen. Man booy yi xaw ma tax benn boo leen suñ génnee dem France rek la ñuy commencé di réer quoi.
Mais kii nu mu tuddati, Keita Irada, baal ma de, man démb laa dégg aussi que ne ñu ne logie 60 ans la am. Li nga de gars yi ñoom ñëpp ay màgget yoo xamante ne
Non, daw ma de, dañu maa wàcce. Daw ma de.
Ëpp na ko.
Eh Kayta, daw ma de, dañu maa wàcce.
Ëpp na ko de.
Kayta, daw ma, maa ngi nii de, maa ngi nii. Non, écoute, écoute, xam xam ngeen ci wàllu ci non yow yaa amul argument parce que nangu ngeen ma laaj leen, su ma leen laajee du leen ma tontu.
D'accord, mais mais il faut nga am texte.
Yéen ñi may laaj, mais nangu ngeen ma laaj leen.
Non, man man kay su Waaw, xaaral balaa nga maa laaj.
Yow Kayta, ma laaj Kayta, ma laaj, waaw, bàyyi ma laaj la, tu m'as posé une question.
Waaw.
Waaw, mais yow yaa ne yow lu nangu ma laaj la, yow yéen a ngi bëgg laaj, man du leen laaj.
waxal waxal Ayca. Vas-y. Vas-y. Vas-y, vas-y.
Waaw kay, voilà, mais yow Yow lan moo tax nga nekk
Non, mais taxaw leen. Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Dafa am benn affaire bu am. Sëñ bi dafa ñëw ne jàng na benn affaire, laaj nañ ko, prouvé na ne jàng na téere yi mu jàng. Est-ce que problème bi ñu am dëggantaan, parce que ñun moom amuñu problème ci liñ nekk, moom moo am problème ci li ñu nekk, ñun moo ci am problème. Te xam na ne li ma dégg li ma dégg sànq.
Yéen yéen a ma war a convaincre ma ñëwaat. Yéen yéen ma convaincre ma ñëwaat, mais mënu ngeen maa convaincre.
Non, may ma tuuti rek, Non, parce que essayé wuñ loolu de, essayé wuñ convaincre la pour nga ñëwaat. Yaakaaruma ne loolu moo am. Xëy na su ma juumee gars yi dimbali ma. Mais yow da ngaa am problème ci li ñu nekk ñun, te da ngaa jàpp ne dañoo ñàkk a xam histoire moo tax ñu nekk ci. Donc ñun ñooy am ay questions yoo xam nga maanaam problème ngay am xam nga Kayor, Kayor, bàyyil ma wax la dara.
Waaw, ci li ngeen Mais li problème ñoom ay problème ñoom duñ ma laaj la question.
Kayor, bàyyil ma expliquer dara, dama laa bëgg a dimbalee benn affaire. Maanaam exemple, dañ doon wax, ñëpp di waxandoo ba mu yàgg, man ma ñëw jéem a jël kàddu gi. Cheikh Baye bi mu ñëwee, li mu bëggoon mooy que ne maanaam ngeen mën a waxtaan sans kenn di interrompre kenn. Mais dafa ma ne même ak yow, buñ la bàyyi ak kenn kenn sax day xaw a impossible tuuti. Dégg nga, ñun amuñu problème ci ku weddi dem yoonam. Ki ñu amal problème mooy ki ñëw ne day dajji alxuraan ji. Bu ñëwee dañ koy nañu prouver na déjà xam na li mu bëgg a dajji lu mu doon, prouver ñu aussi tamit ne maanaam mën naa teg ci suñu loxo lu gën li ñu am. Donc fi mu ne nii yow yaa ñu am loo ñuy prouver, ñun amuñu lu ñu lay prouver. Wala bu dee juum naa, ku man la kayita na ma dimbali ci li may wax nii, parce que noonu laa comprendre affaire bi. Wala du loolu?
Juumoo kay, loolu la kay.
Man xam lan laa bëgg.
Moom moo ñëw moo ñëw bëgg a moom moo
Xam lan laa bëgg.
Ñun jullit ñi amuñu problème.
ñëw bëgg a wan
Man xam nga lan laa bëgg.
Kayor, Kayor, xaaral, après dana jël kàddu gi ba mu doy. Kayor, Kayor, après dana jox kàddu gi ba mu doy. Maa bëgg dañu comprendre te Ñun jullit ñi fii toog nii, bu fekkoon ne nit ñi dañuy weddi di dem, amuñu ci kenn soxla. Ku weddi demal bu kii. Ki ñu amal problème mooy ki weddi ba pare ñëw ne joxoñ ñu baaraam nañu li ngeen nekk nii kii. Boobaa ñun ay question képp la ñuy am pour yow. Te li ma dégg ci
Waaw, mais nañ ma bàyyi ma poser question, parce que ñoom question yi may poser, ça n'a pas de sens. Nañ ma bàyyi ma poser, man duñu ma bàyyi ma poser question, ñoom rek ñooy poser.
Xaar, may ma ma wax la dara rek.
Laissez-moi poser une question.
Taxawal, taxawal, mën nga
Waaw, lan moo tax duñu ma may ma poser question?
Kayor, ay waa ji Kayor, mën ngaa poser question de, xëy na. Xëy na parce que du man doo Non, xëy na du man doo, non.
Nga bàyyi leen ma poser question léegi.
D'accord.
Benn question rek.
Kayor, nànk rek. Honnêtement, ça devient impossible pour waxtaan ak yow, parce que laa yow li ma lay expliquer mooy que ne pour ñu mën a waxtaan normal, ñun amuñu problème ca la nga gëm ginnaaw bi nga weddee. Comprendre nga? Amuñu ci benn problème. Bis bu ñu demee boor ci posante question, d'accord, mën nañu posante question. Comprendre nga? Yow yaa ñëw ne li ngeen nekk da ngeen a xamut seen histoire moo tax ngeen nekk ci. Léegi moment boobu noonu suñ curiosité mooy que ne yow lan nga xam loo xam ne nii dañ koo xamut boo tax ñu toog fi ñu toog. Donc question yi daa war a Comprendre.
Waaw kay, merci beaucoup. Tu as posé les yow nag, yow tu es intelligent yow.
Mais Xaar ma wax la, xaar ma wax la, mais fi ñuy dimbalee mooy fan.
Yow Yow tu es intelligent. Yow tu es différent des gens qui me posent c'est quoi le la
Yàlla xam na ne oui ma bàyyil ma wax la, bàyyil ma wax la danga fi mu ne nii, maanaam même man déjà ci ñi fi gën a néew xam-xam ci laa bokk, te su ma amoon xam-xam sax dana xaw a impossible, parce que li may jéem a defar fi mu ne yaa ngi koy jéem a yàqaat ci biir, parce que dafa mel ne li nga war a wax rek nga ci nga concentré yow, mais concentré wu sax ba xam nit ñi li ñu war a comprendre lan la. Comprendre nga? Des fois bu fekkee ne nit ki bëgg naa ko mel ne Cheikh Baye par exemple, bu fekkee da nga koy dagg daggaat ko, day préférer arrêter carrément, parce que souvent bu yéeg ci live bi li muy def mooy fexe leen ba kenn wax balaa après keneen ki doo ko wax. Mais ak yow day xaw a impossible tuuti tuuti. Des fois gars yi danañ def ne ubbil sa micro, ma ubbi sama micro, ñu waxante. Boobaa ñi ci suuf daanaka duñ jëriñu ci wax ji. Say question nag xaw ma lu mu doon, honnêtement xaw ma ko, mais daal li ma xam ne dinaa la ko mën a dimbalee mooy que ne boo fekkee ne mën ngaa fexe ba bu nit ñi dee wax nga noppi ñu wax, buñ paree bàyyi la yow nga wax, yaakaar naa ci la waxtaan bi di gën a simple.
Léegi poser say question, poser say question yi nga ba poser ko.
Ok, léegi kay tamit ma doon poser question noonu, dama ko bëgg a laaj benn question, dama ko bëggoon a laaj moom lan moo tax mu nekk jullit, lan moo tax mu nekk musulman, pourquoi tu es musulman, lan moo tax ngay pratiquer la religion des arabes?
Voilà.
Man nga laaj Kayta laaj wala man?
Man Keita la laaj.
Kayta laa ko laaj moom moo doon
Ok, c'est pas grave, c'est pas grave. Ah, avant tout man
Dama bëgg nga wax ma lan moo tax nga nekk jullit. Waaw kay. Lan moo tax nga nekk jullit, tu pratiques la religion des arabes?
Waaw dama voilà. Je vais te répondre, inchallah. Man pratique ma religion des arabes. Les religions, la religion des arabes.
Ah si, c'est la religion des arabes.
Waaye foog nga déglu nag, comme yaa ma posé question bi, da ngay bàyyi ma li ma la wax après, bu la satisfaire baax na, bu la satisfaire baax na, mais en tout cas déglu ma ba pare ma répondre la. Avant tout dama lay rectifier, man pratique ma religion des arabes. Religion des arabes mooy dañ leen jaamu ay xërëm, ay ñoom taaxuut, ay ñoom laat, ay ñoom manaat, ay ñoom ozaat. Ñoom arab yi ñoom loolu moo nekkoon seen religion. Bu Yàlla ñëwee ne leen yéen di ab ndawam ne leen lii baaxut, si la am ñu bàyyi, am ñoo xam ne ba léegi xëy na ñu ngi continuer si loolu. Kon loolu du kon loolu moo nekkoon religion des arabes. Man Yàlla wax na ne, Yàlla xam na ni loolu sax xaw ma nu mu si doon kii, alquran ak a tudd sax moo tax ma xam ma kii ko. Xanaa après bu ma demee bay jàng histoire, bi ma demee ba commencé jàng histoire, si laa xam ne nekkate arabe yi amoon nañ seen i religion, amoon nañ seen i ngëm-ngëm laataa diine l'islam di ñëw si ñoom. Voilà, kon ma rectifier la rek, man pratique ma religion arabe premier. Deuxième bi, lan moo tax man ma nekk arabe? Waaw, lu tax ma nekk arabe, ñaari lu tax ma nekk musulman. Voilà, lu tax ma nekk musulman, ñaari sabab la am. Benn sabab bi moom mooy Yàlla dafa wax ci alxuraan ne képp ku judd musulman nga, ndax dañoo judd ci fitra. Anamu a wàcc ah boo mënee yéegaat na yéegaat na yéegaat.
Mais est-ce que li ñuy wax nii naan la religion des arabes, est-ce que defuñu expert ci loolu? Li religion arabe mooy lan? Arabe yi ñoo gën a ñëw ci musulman yi. Boobu laa doon wax léegi arabe yi toog.
Non, mais loolu lañ leen gëmloo, loolu lañ leen gëm, loolu lañ leen gëmloo, da lañ ko gëmloo. Moo tax genre panel yi mooy baax pour ñu koy leeral rek ñoom si ñoom. C'est que ñoom boo xam nga comme kii nii nga xam ne si internet bi lay nekk di tapé di Google. Gisoo léegi mu ngi wax Tidiane Ndiaye, ma koy wax man ko ana kii bi mu dugal ma naan selon mu dem naan ay selon Tidiane Ndiaye. Est-ce que selon Tidiane Ndiaye buy wax moom day wax selon Tidiane Ndiaye?
Keita, déggoo sànq bi ma ko laajee affaire mu naan ma boo demee YouTube da nga fa fekk benn vidéo.
Non, foofu lañ seen lépp foofu lañ ko jëlee, YouTube ak Google. Léegi loo wax rek ëllëg moom mu dem njàng li Tidiane Ndiaye bind de, mais déedéet, comme dem na si internet gis benn waaye ne Tidiane Ndiaye wax na lii, moom léegi dafay jàpp ne loolu noonu dëgg la.
Léegi foog mu dajeeg bu ñëwee panel yi ne imagine bu xam nga bu mu fi njëkkee ñëw, maanaam ñu may ko parole, day wax lu ko neex, gën a rëy làmmiñ. Mais démb bu ma ko nee léegi man kuy wax ak man il faut nga saxal ay texte, man kuy wax ak man texte kese la. Benn xolo 5 minutes lañ ko may mu wàcc mu pare si. Parce que du maanaam boo leen demee ak ñoom argument rek dañuy perte. Man boo gisee ceddo yeeg kémit yëpp ma seen problème ak Keita loolu la. Ndax man avant tout dama lay yéen comme da yéen dañ leen yóbbu ñi mel ni ay animaux ngeen nekk di def ay comme ay xar yi ñu diri bu di buum ci baat. Léegi ñoom dañ leen wax ne yéen boo leen nekkee ci diine da ngeen di mel ni ay animal, parce que amoo leen kii quoi, amoo leen, doo leen xalaat, dañ leen ne bu leen xalaat. Léegi man foofu laa leen di koñe, moo tax su ma dajee ak ñoom dama leen ne comme yéen bët boobu nga may xoolee, man léegi dama lay won ni yow yaay doxee loolu. Dafa mel ni yow nga tilim ba pare di xas nit ñi tilim. Comme xam nga ne yow da ngaa tilim, léegi da ngay bañ nit ñi ne da ngaa tilim, da nga koo gis da nga ne ko yow da ngaa tilim. C'est parce que yow sa tilimaay nga bañ nit ñi gis ko, loolu rek la. Yow nit ana nit depuis démb ba léegi.
Kii wax sa xalaat dafa mel da ngaa bind ne da nga koo soxla xaw ma Kayor bu dee yaa ngi fi yéegal tuuti, mais Kayor nag ñuy dimbale ci digloonte bi rek, yéen tamit ngeen di ko may tamit muy kii muy daaneel rek ñu jàppalante ci loolu. Kayor bu dee yaa ngi fi kiyal defal demande. Man maa ngi xool ni sax man na demande yi bari na, gars yi ñu ngi jégalu de affaire bi set.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mën naa ci baraxal ay kàddu ah.
Ceddo, yow kémit nga léegi, yow moom doo wax.
Yow mi yaay kémit bu mag bi, man lépp enquête naa ba am ci lu ma leer fi mu ne nii Irada.
Ceddo, yow ba xam naa ne dinaa la bàyyi la question ah.
Man Cheikh Baye daf ñu infiltré de, kémit la.
Bu daa dem de.
Cheikh Baye.
Man kitaabu sir bu imam Oustaz moo def bu imam Malik, man moom moo ma def kémit moom.
Cheikh Baye, gisoo gis nga temps yi Gars yi technique bi ñu jël, ku ñëw ñu futti la ndànk rek dinañ xam li nga làmboo dara nekku ci.
boobu ma ko jox.
Mais ci ay am booy yi ci ay amalgame la ñu nekk. Xam nga y a deux termes yoo xam ne bëgg naa nga def ci gëstu, nga xool comment discerner pour xaw a gars yi nga tegaat leen ci yoon. Cheikh Baye, mooy li ñuy wax la tradition judéo-chrétienne ak li ñuy wax la traite arabo-musulmane. Ñaari termes yi ay termes yu amalgame la yu doy kéemaan. Xam nga judéo-chrétienne mënul am ndax wa qaalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in wa qaalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in. Loolu moo tax ñoom ñaar kenn mënul boole seen mbir tappale ko jàpp ne ñii dañoo bokk wenn xeet, bokk ni ñuy doxee, loolu mënul nekk. Amalgame historique bi ñuy def aussi ci wàllu maanaam jëfandikoo jaam, tubaab yi dañu yeewu bi léegi ñoom dañu créer benn courant historique boo xam ne dañ naan oui, la traite arabo-musulmane nangam ak nangam, lu ne ñu dugal ko ca. Boo yu bari moo leen di perdre parce que ces interpellations là boo demee en France ci la tubaab yi di dugalee ci interprétation yooyu ak gisin yooyu. Surtout nag bu la Yàlla nattoo nga bëgg ay këyit takk ci benn tubaab bu xaw a dof, dalay dofloo complètement. Tey yàgg Europe baaxul ci yuuru boo
Yamba di la naan loo whisky suba ngoon gu dégg bëccëg.
Non.
Waaye gis nga boo jaxasoo tubaab yi.
Bàyyi leen di juger. Man li may def Sénégal xaaj bi defoo leen ko fa.
Kayor, ñun waxuñoo ak yow de, parce que yow tu as du mal déjà à parler wolof.
Man su ma gëmuloon sama bopp, su ma gëmuloon sama bopp, chrétien lay nekk, mais moi je veux être 100% africain.
Wa léegi Kayor, waxal ci wolof li ngay wax.
Kenn tuddagu la fi ba léegi, kenn tuddagu la fi.
Man li ma laaj Keita sànq tontu ma de. Keita, dama ne ko lan moo tax mu nekk, pourquoi Keita pratique la
Waa Kayor na ñëw tontuwaat la ci déggal Keita. Man dama doon man damay cabaxal noonu rek. Keita jëlaatal.
Keita, il a pas répondu à ma question. Pourquoi tu pratiques la religion des Arabes?
Keita baal ma tontu ko Keita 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 baal ma tontu ko.
Dama may tuuti ah.
Keita baal ma tontu ko Keita.
Kayor.
Xaaral Keita, Keita maa la ko ñaan, Keita baal ma tontu ko comme ñu ñëpp ay jullit lañ léegi.
Mohamed, est-ce que Est-ce que doo ko may loolu rek moo xam Keita?
Non, xaaral Keita, dama la ko ñaan léegi. Kayor mën naa tontu si place Keita comme ñun ñëpp ay jullit lañ, la moo tax ma nekk jullit man?
Waaw, y a pas de souci. Yow mën ngaa répondre, moom tamit mën naa tontu de boo amee argument yi.
Léegi no waaw, léegi baal ma tontu léegi, la moo tax nekk jullit nga bëgg a laaj?
Yow, pourquoi tu pratiques la religion des Arabes? La moo tax nga topp diine tubaab yi, nga topp diine naar yi te bàyyi sa aada, sa cosaan?
Léegi neex ma, damaa neex moo tax, point, damaa neex. Léegi la ma deuxième question bi.
Loolu koy du neex.
Ñàkk fayda la.
Damaa neex.
S'il te plaît, bàyyil ma ñëw.
Waaw.
Bàyyil ma ñëw.
Dama
Te
S'il te plaît.
Kayta bàyyi Kayta, bàyyi ma.
gëm sa bopp.
Kayta, Kayta, bàyyi ma. Léegi damaa neex moo tax mu topp ko.
Loolu moom du tontu.
Bul ko.
Non. Non.
Waa léegi damaa neex.
Non. Non, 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 yow tu n'as pas tu n'as pas d'argument.
Damaa da nga maa laaj moo tax mu topp man damaa neex.
Non, amoo argument parce que mënoo ma Mënoo ma convaincre.
Léegi deuxième question bi lan la? Deuxième question bi lan la?
Non, mënoo ma convaincre. Non, mënoo ma convaincre. Xam xam deuxième question bi non, mën naa laaj beneen question.
Soxla ma convaincre la. Yow bi nga génnee ci diine ji man yëgu bi nga génnee ci diine ji yëguma sax génn nga ci diine ji.
Wa
Laajal beneen, man gi yëguma sax génn nga ci diine ji.
xaaral ma Non, xool yow.
Daa diine ji daa gën a yokk. Daa gën a yokk.
Non, tu es dans la défensive, tu n'écoutes pas. Mais laisse-moi parler.
Deuxième question.
Waaw. Mouhamad.
Deuxième question.
Mouhamad.
D'accord, deuxième question lan la?
Mais nit ki bu la posé question, faut argumenter.
Eh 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 Mouhamad.
Nit ki bu la posé question, il faut argumenter. Dama ne la pourquoi, dama ne la tey jii yow tey jii mën nga ne tey jii ñun la ñu ni la tey Pourquoi pourquoi tu pratiques la religion
Mouhamad nee ma Mouhamad nee ma waaw. Kayor, Kayor, xaaral tuuti, Kayor. Kayor, baal ma tuuti rek.
Léegi xaaral.
des Arabes?
Kayor.
Pourquoi tu pratiques la religion des Arabes?
Kayor.
Est-ce que tu peux argumenter?
Kayor, baal ma tuuti rek ma ñëw.
Kayor.
Boo mënee argumenter, parce que mënoo argumenter toi.
Kayor.
Ay mooma neex ak yéen.
Kayor.
Loolu waxu xale la quoi.
Ah.
Kayor, wuyu ma, Kayor. Yaa ngi may dégg wala? Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi dégg. Waaw.
Man j'aimerais répondre à ta question, mais qu'on procède étape par étape.
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax. Man kay mën naa la déglu, mën naa désactiver sama micro, ma déglu la.
Non, bul désactiver sa micro, da nga koy activer, ñu présenté wu.
Amul problème.
Yow mi laaj, noo tudd?
Waaw, mais Kayor Ndiaye.
Dëgg dëgg moom lañ la tuddee, mooy sa tur?
Waaye say dinaa wax fii sama tur nag quand même. Am na yoo xam ne jarul laaj ko, xam ne duma la wax sama tur. Ah, j'ai pas envie d'être na loo xam jarul wax quoi.
Léegi yow sa tur, connotation bu mel nan la yor? Je peux savoir est-ce que connotation arabe la wala français wala yooyu?
Waaw, man duma arabe, duma français, man sénégalais la, je suis noir. Pourquoi may am turu turu tubaab wala turu naar?
Mais je sais que tu non aw ma sikki sàkk Ne tu es noir, mais ce que j'aimerais savoir mooy yow lu tax doo wax fii sa tur? Tu as honte de le dire wala vraiment tu en es fier?
Man su ma gisee tur je prends des Doliprane.
Kon nan nga tudd? Léegi wax ma nan, wax ma ni nga tudd rek, man dama lay wax sama tur après directement nga xam may kan.
Waaw, non, man duma la mënu wax sama tur fii. En tout cas, sache que j'ai pas un prénom arabe ni un prénom tubaab. J'ai honte de porter des prénoms tubaab ou des prénoms arabes, c'est une honte.
Mais ça va, yow wax ba xanaa yow tu n'es pas fier d'être celui que tu es?
Non, moi je suis fier d'être africain, je suis pas fier d'être arabe. Vous, vous êtes des arabes, ay naari ñuul ngeen.
Nit boo demee ba xam nga non Nit boo demee ba di ko laaj pas-pasam, man dama jàpp ne war nga koo mën a wax yaay kan, mu wax la mooy kan.
Mais maanaam man fi may waxee maanaam man musuma gis musuma gis musuma gis tubaab musuma gis tubaab bu yor turu africain, musuma gis naar bu yor turu africain.
D'accord, on saute la première question. Léegi léegi fan nga yow fan nga dëkk? Waa léegi yow fan yow fan yow fan nga dëkk léegi?
Africain rek moo yor turu naar di yor turu tubaab. Ah.
Fan nga dëkk?
Waay, sa waay yow sa est-ce que mën nga maa convaincre sans me demander là où je viens?
Non, fan nga dëkk ci Sénégal laa bëgg a xam. Fan nga dëkk ci Sénégal?
Man Thiès, région de Thiès laa jógee.
Kajoor, Bawol, région Thiès? Non, région Thiès moom amul. Da nga ma naan dëkk sàngam laa dëkk.
Kajoor laa jógee, Kajoor.
Fan ci Kajoor?
Waaw, mais sa waay neex nga, maa ngi man maa ngi maa ngi juddoo
Nag nag saa waay nag saa nag c'est personnel. Yow nag li nga koy laaj nii c'est personnel. Da nga bëgg a da nga bëgg mu wax.
Waaw, franchement sa waay nag ay waxu dof lay wax moom nag.
Waaw non Man de ah man dama bëgg a xam.
Jarul ngeen tëj sama micro bi mais loolu.
Laa tudd Mohamed.
Mohamed nga tudd?
Mohamed Diop.
Je suppose que mooy dëgg ci yow.
Waaw, wax naa la ko, nga naan mooy dëgg. Mohamed Diop kay laa tudd. Man kay amul leen lu ma ci.
Man jéen man jéen Jéen, déglul, man jéen mag fay laa tudd. Séeréer laa.
Waaw, man wolof laa.
Dëkk Siin, dëkk diggante Jilaas ak Ngoye. Est-ce que c'est clair?
Waaw.
Léegi yow bi nga, man jullit laa. Yow jullit nga wala doo jullit?
Déedéet.
Qu'est-ce que tu fais avec le prénom Mohamed?
Parce que dañ ma kaa jox, c'est pas moi qui l'a choisi. Dañ ma kaa tuddee.
Est-ce que tu as changé tes papiers?
Yow bi ngay nekk lii, yaa wax sa papa
Bi nga changé ba léegi.
Kii choisi.
papa bu ma juddoo na ngeen ma tuddee.
Non, non. Non.
Diène Faye.
Non, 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 Mohamed, Mohamed, tu es léegi, tu es majeur et vacciné. Je suppose que je parle à une personne majeure.
Waaw, ma personne majeure, oui.
Bi nga génnee l'islam, bu la neexoon tudd ñax, est-ce que léegi changé nga sa tur pour être conséquent avec toi-même?
Yow ba ni ba ngay ba ngay set. Tur bi maanaam pour nga changer ko, foog nga ñëw Sénégal jël avocat, tout c'est compliqué. Mais man maanaam ñi nga xam ñoo ma jege, dama leen wax leen moo gën.
Non, amul c'est compliqué, il faut être conséquent, Alaaji, amul c'est compliqué. Il faut être conséquent.
Waaw.
Est-ce que tu l'as prévu? Tu as prévu ça au moins?
Ba bien sûr, man mi la wax liggéey, xam naa li tax. Man su fekkoon dem naa ba Ambassade Sénégal bi nekk fii, moom consulat bi nekk 16e arrondissement fii, dem naa ba foofu, ñun ma non, c'est pas possible, il faut nga dem Sénégal parce que dañu war a jël say empreinte, justice dafa def ay enquête ak yëpp, moo tax te tu dois payer à peu près, je sais pas, 2 millions de frais d'avocat.
Waaw.
Loolu tax mënoo ko ma te foog nga dem, mënoo ko def à distance, foog nga dem sur Sénégal. Looloo tax, mais man li may def xam naa ko.
Tur bu ma lay woowee pour ñu mën a waxtaan Kayoor.
Est-ce que mën naa ñëw tuuti, s'il vous plaît?
Kayoor localité la du léegi kon yow bi nga naroon jël boo ko changé.
Xam nga yéen amoo leen argument, mun ngeen ma mun amoo leen argument, c'est que c'est que C'est que amoo leen argument, yéen ñëpp ci yem, kenn amu ci argument.
Kayor. Non.
Maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw.
Mais Kayta, Kayta, yow ba léegi, Kayta, ba léegi yow tontu woo sama question bi.
S'il vous plaît. S'il vous plaît. Waa non, xaaral, damay bañ di kii woon loo te ñi ma ñu jël kàddu yi, wax dëgg Yàlla ma tey nañ ko moo tax. Waaw, yow sa question, maanaam da ngaa posé wul question muy question sax, parce que sànq tontu naa bu ma lay tontu fi si nga wàcc. Malheureusement, dans 2 minutes damay dugg foo xam ne du am réseau. Xaw ma ndax boo ma déglutul su ma passé xëy na après nga kii. Li ma lay répondre moom mooy si sa question, ma ne la man topp ma religion arabe pour ma ne gàgg foofu, dama lay gàgganti avant tout. Ma ne religion arabe, bu fekkee da ngaa xamul histoire, mën naa la renvoyer si benn téere bu ñuy wax ban téere laa la mën a yomb, mais si livre histoire laa la bëgg a yóbbu parce que comme yow doo kii Religion.
Kon booy julli, la moo tax doo wolof? La moo tax booy julli doo wolof bu dee du religion arabe?
Xam nga ku ñuy wax Ibnu Hisham?
Waaw, Ibnu Hisham lan la? Du arab?
Maa ngi dugg fu amul réseau, ma xaaral ma coupé sama micro.
Ibnu Hisham lan la? Am mosuma dégg africain boo xam ni Ibnu Hisham la tudd.
Léegi Kayoor, Kayoor.
Waaw.
Li la ka wax rek laa lay wax. Religion bi
Yéen yéen amu ngeen argument, amu ngeen argument. Vous n'avez pas les capacités.
Non, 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 déglul, déglul. Religion bi ñuy pratiquer ñun musulman yi, dafa am téere boo xam ne moom la ñuy wax Alquran.
Alxuraan baatu arab la.
Waa, déglu rek.
La moo tax tuddewuñ ko baatu Olof wala baatu séeréer wala baatu joola wala baatu Usu wala malinke?
Am Yàlla. Non, déglu rek. Déglu rek. Am Yàlla. Waaw, da ngay déglu, il faut écouter nag, il faut écouter quand même.
Waaw.
Am Yàlla, am ab yonent.
Yàlla nu ñu koy waxee ci wolof?
Yàlla, bu dee wolof yi, yéen Yàlla ngeen di wax de, ñun séeréer yi de roog la ñuy wax.
Roog ya non.
Waaw.
Wala Yàlla kay du wolof, Yàlla du wolof.
Léegi yéen wolof yi nan ngeen koy waxee?
Yàlla yaa Allah la ñuy wax, yaa Allah la ñuy wax.
Yéen wolof yi, lu ngeen di wax?
Baatu ba le mot Allah, le mot ni ñu koy tuddee ay le mot yaa Allah.
I I ñun olof bi wala Allah la ñuy wax.
Non, ne moom bàyyi ko rek.
Ah non. Yaa Allah Yàlla mooy yaa Allah.
Mohamed, Mohamed, bàyyi ko mu leeral, bàyyi ko mu leeral Yàlla nan lañ koy waxee ci olof.
Il faut ngeen wax dëgg nag, ñu waxante dëgg nag, yaa Allah baatu arab la, du wolof.
Mohamed, déglu ko waay, déglu ko. Yàlla du wolof. Léegi wax ma nu ngeen di waxee Yàlla ci wolof, Kayoor, s'il te plaît.
Ya xam nga concept ay Dieu, ay Yàlla, ah yi amul ci dans les religions traditionnalistes.
Waaw.
Ya baatu Allah.
Non, bul wax les religions traditionnalistes.
Baatu Allah c'est
Yow Kayoor, wolof nga may wax, bul ma lee. Nee ma ci li nga nekk yow Kayoor, au nom de toute la communauté bi ngay incarné, wax ma Yàlla nu ngeen koy waxee, wala bu fekkee Yàlla amul ci yéen, nga ne ma Yàlla amul, ñu jàll.
Moo tax man la man génn naa ci ñun am gëmuñu Yàlla, amuñu Yàlla.
On a
Yéen waa Kajoor yëpp gëmu leen Yàlla.
Kan? Non, ah, ñoom ay musulman, am nañ musulman. Mais maanaam
Non, même bu dans la religion ca yow da nga dellu cosaan, cosaan bi nga dellu Kajoor, Yàlla amu fa woon.
Waaye moo ñun moo tax man la moom laa la wax, man pour man.
Waaw, léegi tegal ma dara ci sama loxo ba Ñu continuer.
c'est la nature. Hein, voilà. Mais nag baatu man Gis nga professeur Massamba day wax ni lépp loo seet ci saw làkk fekk ko fa ba fa du yow.
Tegal ma dara ci sama loxo gaaw ñu continuer. Lijjantiwuma Masamba de, yow laay waxal, yow Kajoor, lijjantiwuma Masamba de.
Waaw, moom laa la wax.
Nee ma Yàlla ci ñun Kajoor lii la woon wala du lii? Masamba lan la ci yéen? Ab yonent la wala rakku Yàlla la ci yéen? Koo tudd nag danga may wax ban daraja la am ci sa cosaan.
Non, c'est un professeur, c'est un professeur.
C'est professeur amul ci Kajoor.
Waaw, moom laa la wax, dama ne la baatu
Jàllal. Professeur amul Kajoor, continuel.
Dieu, ce qu'on appelle ce que les Américains appellent Dieu, moi je le connais pas en wolof. Seet naa ba seet, mais xaw ma ban baat lay correspondre ci wàllu wolof. Wolof am ñoo xam ni ñu ci bari Yàlla la ñuy wax, te Yàlla baatu arab la, ya Allah la ñuy wax.
Léegi boo xamul, ça signifie que ci wolof am Yàlla amul, wala yow yaa xamul. Soo xamul de, ça signifie que waaw.
Non, dama ni la Mais c'est que yéen xam nga la yéen, je vous jure la main sur le cœur, képp ku ñuy déglu xam ni waa déglu ma la ñi ñuy déglu ñëpp te nanga wax dëgg, xam nañ ni vous êtes incapable de me convaincre.
Non, je tire ma conclusion et je continue. Dama bëgg a xam ndax su fekkee
Mënoo ngeen ma convaincre. Man maa leen gën a maa leen gën a am affaire.
Non, je ne cherche pas à te convaincre. Je cherche pas à te convaincre. Da nga maa laaj ñuy jokkalante. Léegi da nga ma ne Yàlla, nga ne ma Yàlla amul ci wol, lu tax waxoo ko ci wolof?
Waaw.
Man séeréer laa, xam nga ma ne la roog la ñuy wax ci séeréer.
Non, dama la baatu Yàlla baatu arab la. En wolof man xaw ma nu ñuy waxee Allah.
Waaw.
Seet naa ba sonn, am ma ko, gisuma ko ci en wolof. Mënuma la wax ni la baatu Yàlla bii lay correspondre.
Léegi wax naa la. Waaw.
Mais Yàlla lu mu nekk arab nag saa waay.
Léegi su fekkee xamoo baatu Yàlla li muy correspondre ci wolof, loolu ban conclusion laa ci war a tirer? Yàlla amul ci wolof wala wala yéen seen diine.
Non, dama ne la xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof. Seet naa ba seet, mais amu ci. Waxuma nu ñu koy waxee ci wolof.
Benn Kon léegi baal ma ma wax la benn d'abord, benn.
Borom bi am na benn waaye bu ñu ma borom bi Borom bi du wolof, borom bi du wolof.
Mooy diine. Non, déglu, waxuma la borom bi de.
Borom bi du kii, du Yàlla.
May ma ma daaneel, may ma ma daaneel.
Borom bi Xanaa man.
Diine. Xam nga léegi dama la ne la sunu diine dafa am Yàlla, ne la Allahu lu tudd.
Man mii maay borom.
Léegi yow seen diine yéen li nga xam, wala bu fekkee da ngeen am aada ak cosaan, li ci gën a important Déjà xamuloo ko.
Dieu s'appelle Allah. Lan?
Li ci waaw, d'accord, chez les Arabes, man d'accord, même je pratique les religions, c'est pas grave, mais pour l'instant yow bi nga may woo nii wala bi ngay incarné, li ci ëpp solo d'abord mooy Yàlla soit am na wala amul. Yow amoo, tu n'as pas de réponse à cette question. Est-ce que jar na kon ñuy continuer?
Waaw, man laaj la leen, yow man laaj la benn exemple. Ah, comment on dit football?
Nga laajaat ma léegi li ma la tontu ak li nga li nga li conclusion ban nga ciy tiré?
Waa déglu ma, comment on dit football en, waaw, bàyyi ma laaj la rek, comment on dit football en français?
Je ne suis pas français. On ne parle pas de ça, on parle de religion.
Waaw, dama lay laaj. Waa léegi ma laaj la, comment on dit triangle en séeréer?
Waaw.
Triangle, comment on dit triangle en séeréer?
Triangle.
Waaw.
Ondoxor, ondoxor. Va vérifier, va vérifier avec un séeréer.
Parce que xam nga ni man maa vérifier tant que ma séeréer. Comment on dit carré en séeréer?
Hein?
Comment on dit carré en séeréer?
Oñuxur. Va vérifier.
Et comment on dit angle droit en séeréer? Angle droit, angle droit.
Xam nga, quand tu me poses des questions et que je te donne Waa déglu rek, je te donne des pour te simplifier la chose, quand tu me poses des questions et que je te donne des réponses.
Comment on dit angle droit en séeréer? Man ndeysaan dafa gis nga langue, gis nga langue boo gis, bàyyi ma wax la, gis nga langue boo gis, il a été fait en fonction du coutume.
Waaw.
Am na loo xam ni am na ci français amul ci wolof, am na loo xam ne am na ci wolof amul ci séeréer, am loo xam ne am na ci anglais. Maanaam voilà, lépp langue bul ni lii rek moo tax man la professeur Massamba, c'est un professeur d'université, nee na lépp loo seet ci saw langue fekk ko fa ba fa du yow.
Déet, bul tudd Masamba, bul tudd Masamba, nanguwuma ko. Xoolal, Masamba murit la.
Maanaam seet naa Beneen bi ci des.
Masamba Diop. Murit la, xam naa ko, sama xarit la. Bu ko tudd parce que mënoo référencé wu ci Masamba pour dëgërlu ci li nga nekk. Yow il faut que nga am sa ndëgërlaayu bopp. Bàyyil jullit ñi ak ñi ci bokk parce que mënoo sukkandiku ci jullit pour dëgëral sa diine sa waay.
Waaw, moom laa la wax. Man damaa seet gis nga baat yi ngay wax ni yëpp dama kaa seet ci wolof ba sonn fekkuma ko ci.
Ah.
Baat yi ngay wax ni yëpp dama kaa seet ci wolof ba sonn fekkuma ko ci.
Waa léegi ñu passé baatu Yàlla, léegi ñu passé baatu Yàlla.
Ok.
Kan moo gën a am solo ci Kajoor? Ci Kajoor kan moo fa gën a am solo d'après toi?
Man ki ma gën a bëgg ci Kajoor sama histoire yëpp, c'est Lat Dior. J'aime bien Lat Dior.
Waxuma la ki nga gën a bëgg, ki fa gën a am solo laa la wax. Réponds à mes questions aussi, mon cher ami.
Ki fa gën a am solo pour man, c'est Kocc Barma, parce que c'est un philosophe, c'est un agrégé, c'est un scientifique, c'est un philosophe, c'est un tout, voilà, Kocc Barma.
Waaw.
Kocc Barma Fall.
Kocc Barma Fall.
Waaw.
Léegi yow sa dund bii ngay dund nii, maanaam Kocc lan la ci doon?
Bah, coach, déjà, c'est un philosophe, déjà. Donc, c'est quelqu'un qui réfléchit, c'est pas quelqu'un qui se base uniquement sur un livre au sixième siècle.
Waxuma la nga wax ma lan la Kocc, waxuma la lan la Kocc Barma, xam naa ko. Wax ma lan la doon ci yow, ndax Kocc benn mooy sa yàlla. Bu fekkee notion yàlla amul, dàq nga ko, mooy sab yonent. Maanaam yow Kocc, sa dund Kocc ngay roy, wala Kocc nga gëm, wala lépp lu Kocc wax wala lum def, loolu ci ngay sukkandiku pour dund ou pas? Loolu laa bëgg a xam.
Waa Kocc Kocc Barma, xam nga.
Kocc lan la ci sa dund? Comment il influe dans ta vie bokk? Quelle influence a Kocc Barma dans ta vie?
Waa déjà Kocc Kocc kenn yónniwu ko, ñun soxlawuñ ko ñu yónni, ñun soxlawuñ kenn. Nous, on réfléchit, on n'a pas besoin de quelqu'un.
Non, yéen amu leen yàlla, donc amul kuy yónnee, amul problème.
Waaw, soxlawuñ ko, ñun ko soxlawuñ yónni kenn ku ñu yónni. Nous, on est intelligent, on réfléchit, on sait ce qui est bien, ce qui est mal. Mais comme vous, vous êtes des moutons, on est obligé d'amener quelqu'un pour vous guider.
Non, non, faut ma respecter nag. Je te respecte depuis lors ba léegi.
D'accord.
Déggoo ma wax la benn mot bu dépassé.
Ceddo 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 est-ce que Ceddo, est-ce que doo bàyyi Ceddo?
Kayor, Kayor, Kayor.
Xaar, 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 may leen, may leen, may leen. Non, cee daa wax may leen léegi. Xaar, may leen, may leen, may leen, may leen, may leen. Non, yow jaayeree, xoolal, bu ñu fontoon ñi fi wallax njaari juddoo képp, foofu la sa yaay juree. Bul fontoon ñi nga ay moto ngeen. Bu ñu nekkee moto, sa baay sa yaay ñoo jëkk si moto yi. Amal respect si nit ñi. Làmmañu yaaw ñëpp a ko am. Yabaatee ko trop. Fi wallax njaari juddoo yi nekk si njaari, foofu nga juddoo. Sa suuf xarante tànk yaay, foofu nga juddoo, foofu la wallax njaari juddoo. Respecté nit ñi, nga ay moto ngeen. Yow yaay mbaam, doo respecté. Yow ñoo la yëgee si daal di waxtaan yow si xam-xam, nga ay moto ngeen. Sa baay jiitu si moto yi ak sa yaay xamadi bay bëgg a dee. Wax ju ñaaw ñëpp ko man. Tëjal sa micro bi laa la wax. Boo bëggee respect, da ngay respecté nit ñi. Dama ni tëjal sa micro bi, tëjal sa micro nga am référence. Sa baay ak sa yaay ñoo jiitu si moto yi, kon yow moto nga ndax ñoo la jur. Respecté nit ñi, nga ay moto ngeen. Yow yaay kan? Man sa kanam gis na ko, dafay nga si caméra bi. Su ma la bëggee wax ne yaay kan, mën na ko dugal TikTok bi, laaj ko xam ci mu kan la. Yow sa baay ak sa yaay nga jiitu, nga jëkk ci moto yi. Kon yow moto nga tax doomu moto nga, doomu xar nga. Yaa wàcc sa bopp, kenn wàccewul. Doomu xar nga. Yabaate bay bëgg a dee.
Mouhamed, garaaw Garaaw, garaaw, dafa juum xëy na dafa juum.
Ñii dañuy yabaat. Yaay waxtaan ñi nga di jaay xar gi.
Waaw, mais waaw, mais léegi xam naa non Dafa rëcc, xam naa rek bon Xam nga wax ju yàgg moom.
Warul woon wàcc, warul woon wàcc, warul woon wàcc. Mohamed, ngeen baal ma. Sànq ba léegi maa ngi déglu, mais warul woon wàcc. Waaye kii wàcc léegi, kii Kayor bii doon wax léegi naan leen seen waajur yi ay yéen ay mouton ngeen. Moom papam bu ñun sunu ñun bu ñu nekkee ay mouton, moom papam tàppaange la moo tax doom boo xamante ne amul religion.
Bu ko topp waaye garaawul, bu ko topp waaye jàpp ci rek. Bu leen ko topp waaye bu leen ko soppi ay kii wàcc na, jeex na.
Leen
Jàpp leen rek.
Dañ ko topp kay.
Moom de
Dañ ko topp kay.
Non, mais
wóor na yàlla.
Ñi ay moromam lañ ñoom, bu naan ñi ay mouton.
jàll na, jeex na, jàll na.
Yow mouton kay mooy nga bàyyi sa religion, bàyyi sa culture, bàyyi sa lépp, topp culture ba di xas nit ñi naan amu leen religion
Bu ngeen bu ngeen bu ngeen wuy ma bu ngeen bu ngeen ko fi bàyyi woon bu ngeen ko fi bàyyi woon mu neex
Waaw, Man damay woote jàmm, ngeen tëj sama micro bi.
sukkandiku ci ay tubaab.
Kuy tëj sama micro bi noonu?
Bu ngeen ko fi bàyyi woon mu neex de, bu ngeen ko fi bàyyi woon rek mu neex.
Espèce de xob boobu.
Bàyyi na mu sedd. Garaaw Garaaw.
Léegi jeex na. Léegi jeex na, léegi jeex na. Non, léegi jeex na.
Boo gisee muy saaga rek daa xam fi ma jëm ak moom rek.
Li ma war a wax li ma war li ma war a wax yëpp waxal naa leen ko, parce que ceddo bi du sa morom. Bu dee mag, xam naa ne bu dee ay at ëppoo ko, bu dee intellectuel gënoo ko de.
Mouhamed ki dalaa xamul rek, dalaa xamul.
Yabaate bay bëgg a dee.
Daa xam ne fi ma jëm ak moom du ci génn rek, moo tax mu defee noonu.
Bu leen fàtte nag, 4 heures Sénégal débat am na. Seen ñoom seen imam boobu ñu yaakaar, damay fàtt tur mook Cheikh Baye.
Ma ne ko malheureusement wàcc na te Li wàcc na te li ma bëggoon wax
Cheikh Oumar Birima.
Léegi man
Maa ngi lay
maa ngi
léegi man dafa am lu ma bëggoon a kii rek.
Maa ngi nuyu gars yëpp.
Waaw, sama gars yi nag, da ngeen may nag ma wala ma abal leen seen panel bi. Ah, damaa war a wax nag boobu ba léegi maa leen déglu.
Maa ngi maa ngi nuyu gars yëpp.
Les Fall Fall de Fall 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 yàgg na fi trop.
Ah, lii mooy lan?
Gars yi kii may leen Fall, may leen lii waay. Fall yàgg na fi trop.
Waaw, yow ngeen nekk fii di kii rek, di bu may laaj parole rek ku ne jël rek kii.
Merci waay.
Ah, tamit bàyyi la ngeen def nag.
Ça merci ça.
Waaye ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu.
Ay jéngu de, ah, jéngu daa jot waaye ah.
Tëj sama micro di xaar.
Wuy ma, xam nga rek sa gars yi des fois dañuy ñëw ñoom Kayor ak yooyu.
Man la yow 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 toogal rek, yow booy nag, yow booy tey sa micro rek déglu ma nag ah.
Non, le lion au feu, may ma 2 minutes rek, s'il te plaît.
Non, bàyyi.
Grand bi may ma 2 minutes rek.
Waaye yow man damaa may damaa may ba li ma yoroon jeex na.
Non, wax sa xalaat, non, wax sa xalaat, wax sa xalaat, bàyyi Fall wax. Waaw, ki may battre moom kan la moom?
Maye naa ba li ma yoroon jeex na.
Ah, kii moom borom baax la di.
Heure bu ma ko bee ñun ma may ma may ma léegi.
Sàmm la. Fall bismillah, Fall.
Voilà.
Ba leen Fall, Fall bismillah, yàgg na fi trop.
Voilà. Jaajëf. Léegi waaw, jaajëf. Léegi xam nga booy bi fu mu nekkoon ak yéen, ma naan booy sax, maa ngi jéggalu. Waa ji fu mu nekkoon ak yéen dafa am rek foo xam ne d'accord ma ceeg moom. Xam naa gars yi nañ waxati waaye ceddo yi d'accord ñu, c'est vrai, amul problème. Mais yàlla googu mu ni arab la, yàlla moom du arab. Ndax beneen aussi, ñaareel bi mooy sunu maam yi xamuñu woon yàlla, loolu aussi d'accord ma ceeg moom. Ah kay, maam yi xamoon nañu yàlla, xamoon nañ yàlla, moo tax ñu tuddee ko yàlla. Yàlla du baatub arab, yàlla baatub olof la. Ni Roxeen nekkee ci séeréer, geno nekk ci tukulóor, yaa ngi dégg ñi nga xamante ni moo di joolaa yi, ñoom it am nañ tur wu ñu doon woowee yàlla. Donc xam naa ni peut-être loolu bi mu koy wax Y bi ak L bi moo ko yóbbu ci ni Allah bi muy nurool que maam yi xamuñu ko. Si maam yi xamoon nañu Yàlla, ñoo ko woowee Yàlla. Waaw, Yàlla googu nag aussi boo koy dégg, boo ko dee gën a xaw koo leeral tuuti, mooy yaana, ndax loolu lañ ci teg. Maam yi bu ñu nee Yàlla ba pare dañ ci teg ni yaana. Donc ñu moytu di wax ni ceddo yi xamuñu woon Yàlla. Ah kay, xamoon nañ Yàlla. Bëggoon naa ci dool loolu. Et puis ñu moytu, waa ji wax na benn wax boo xamante ni daf leen a déranger yéen ñëpp, waaye aussi moom mi tamit defe naa dégg na fi lu xaw a baree bari. Waxu leen ko xar, waaye xam nga koo xaw koo wooye ko amul xar rek, daanaka am xar nga ko tudde daanaka. Ñu moytu loolu aussi. Man nag fi ngeen nekkoon, bëggoon naa rek ñu def ci benn mbir bu ndaw, mooy maam yi fi nekkoon, ban Yàlla lañ doon jokkool. C'est vrai que adduna bi yëpp ku ci nekk wutal nga ko tur, wutal nga ko melokaan, wutal nga ko nooy doxaleeg moom, mais terewul nag ku ci nekk da ngay def li nga xamante ni, ngeen baal ma de, oto bi romb moo tax may xaw a dagg wax ji, day am bruit. Ki nga xamante ni moom dafa ñëw taxaw ni man day topp ma Yàlla yi ne ci téere yi, waaye xam naa ne Yàlla am na, parce que yàllay téere yi liñ la jox mooy ki kenn mënta gis, ki kenn xamul fu mu ne, ki kenn mënta laal. Kon nit ku nekk, waxuma la ab téere jox la ko, waaye nitu kese mën naa gëstu bu demee ba xelam jox ko ni li fi nekk lépp xamul ko ko fi indi, kooku noonu danga lay mën a jël tudde ko Yàlla. Sauf nag bu fekkee li fi nekk moo fi nekkal boppam, te su boobaa nag moo fi nekkal boppam, boo ko xasee ba wax faaw nga wax nu mu ko lijjantee ba nekkal boppam. Kon lu nekk leen am na lu ko nekkal, kon loolu ko nekkal noonu ñëpp ci Yàlla jooju la ñuy dellu. Coow li ñu am rek mooy est-ce que Yàlla yónni na nit ni ko man mii maay Yàlla, waxal gaa yi ni man mii maay Yàlla, man maa mel nii, maa nekk fee, maa yónnee kii, maa yónnee kee. Ñun problème boobu la ñu am, bu ndaw la. Beneen bi ñu am ak diine mooy bi nga xamante ni mooy loolu nga xamante ni moom boo demoon ci laay fu baylo bee moom ngay fekk mu koy waxtaane, boo ko ci laajee loolu la ciy tontu, du ko jekkal, du ko rafetal, day jaar ci digg bi ni la yow mii de da ngaa génn ci diine gi, dañ laa war a rey, yow mii de da ngaa sàcc, dañoo war a dagg sa loxo bi. Amul benn condition ni moralité. Jaam bii nii sa jaam la, yaa ko moom, heure bu la neexee mën ngaa sëy ak moom. Boo demee ci baylu boo ko posé question bi, il se pose pas la question, dafa laan parce que yaa ko moom, moom jaam bi yaa ko moom. Donc man ma ni Yàlla boobu day, wala boog ki waxal Yàlla loolu day, wala boog ñu ko waxal loolu de, man d'accord ma ak ñoom, ndax Yàlla mënta moom nit ki ba pare ni maa moom jaam yi, ni man dong maa yeyoo ñu jaamu ma, ba pare mu permettre nit moom moroomu nitam. Kon Yàlla la mu doon bañ da koo nangul.
Mën naa la laaj foofu balaa ngay dem, le lion, boo ma mënee yóbbaale laaj bi, bu fekkee mën nga ma ci tontu.
Mën nga maa bàyyi ma daaneel rek nag, Baye Fall.
Ndax mën nga maa yóbbaale laaj bi?
Waaw, bàyyi ma daaneel rek, après nga laaj. Waaw, jërëjëf. Damay daaneel 30 secondes ma jox la. Léegi man li ma d'accordul, yi ma d'accordul yëpp wax naa leen ko. Léegi yi ma d'accordul yëpp te wax ko, bu ngeen ci d'accordee yéen, il faut ñu waxtaan ci lan moo tax ngeen d'accord ci. Te gannaaw bu ngeen ci d'accordee, man dama am yeneen i gisin yoo xamante ni bu fekkonte ni dëgg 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 Yàlla mooy wax, kon sama xalaat bii nii mënumaa génnee benn xalaat boo xamante ni day mën a remplacer xalaat bi nga xamante ni moom la ñu wax ni Yàlla moom moo ko wax. Parce que man damay wax ne rek dañuy wax ni Yàlla moo ko wax, parce que man xam naa ni Yàlla waxut loolu, moom damaa dem ba gëmal ko sama bopp. Léegi nag foofu laay tëjee wax ji. Bu ko defee man déglu sa laaj yow, gannaaw bu wax sa xalaat waxee ba pare, parce que moo waroon wax ñu dagg ko. May di jaajëfal yéen ñëpp, Ñu bañ a xuloo nag, dégg ngeen ah? Bu ngeen xuloo rek ma wàcc.
Léegi kan ma daa am ko koy laaj wala?
Waaw, man dama.
Maa ko bëgg a poser benn question.
Non, may leen wax sa xalaat mu ñëw ak balaa kii, parce que boo posé question foofu mu tontuwaat la.
D'après
May leen wax sa xalaat mu wax ba pare.
Bismillah.
Voilà, rapidement quoi, du ma yàgg. Bon, c'est dommage, booy boobu noonu jóge na fi, ah, booy bu arrogant la nag. Xam nga du ma ñëwaat ci lool quoi. Maa ngi jégalu ah, tonton Ceddo, parce que genre personnage yi moom bugguñu leen sax ci genre panel yi, surtout nga xamante ni am na ñu bëri ñu ñuy déglu. Man dama ko bëggoon laaj ci Lat Joor, parce que moom moo fi ni Lat Joor benn maam la bu méritant, Lat Joor héros national la, et cetera. Li may ñëw wax nii nag, ça m'engage moi-même. Voilà, damay wone ay sources. Lii nii benn livre la buy expliquer l'histoire du Kayor. Fii ñu ngi fi expliquer lan: les archives contiennent de nombreuses correspondances de Lat Dior relatives à ses esclaves. Sànq mu ngi persister di wax ni que Lat Joor ceddo la, du muslim. Loolu nangul naa ko ko. Léegi dama ko bëggoon laaj rek, te loolu mun naa ko laajaale Faal, parce que defe naa moom ak Faal ñoom ñoo far. Ndax Faal moom lii nii d'accord na ci Lat Joor, le fait que dafa doon dem di wuti ay esclaves pour jaay leen, jënd ci ay gannaay? Loolu rek laa la bëggoon laaj quoi, Fall, balaa may yeggali.
Nga ni Lat Joor ndax dafa doon
Dama ni Dama ni Lat Joor dama ni est-ce que d'accord nga ak ceddo yi, ah, jaayum esclavage bu ñu doon def fii nii ci dëkk bi, ndax loolu d'accord nga ci?
jëndee esclave? Jaay esclave.
Parce que yow da nga wax ni que yow ceddo nga.
Njaayum esclavage ci jamonoy maam yi ngay wax?
Ci ba ci lam jamono Lat Joor laa lay wax.
Jamono Lat Joor, si si, amoon na, man weddiwuma ko de.
Voilà, est-ce que d'accord nga ci Lat Joor ceddo boobu noonu ngeen bëgg moom, d'accord ngeen ci lu mu doon def ci esclavage?
Déedéet. Def na loo xamante ni rafetul.
Voilà, donc est-ce que mun nañ wax que Lat Joor héros la ba léegi, selon yéen seen gis-gis, selon yéen seen paradigme? Parce que yow yaa fi ni esclavage amul benn moralité. Donc wax ma ndax ceddo yi, ndax loolu noonu loolu moralité bu baax la ci ceddoisme bi?
Waaw, xam nga loolu.
Parce que attends, dafa naan da ngeen war a xam ni que esclavage ñëwul ak islam. Esclavage yàgg na am ci suñu société yi. Voilà, loolu yow man ak yow yàgg neen débat ci quoi cas yooyu noonu. Loolu duñ ci sax ñëwaat. Léegi dama bëgg laaj rek ndax yow loolu d'accord nga ci, waaw wala déet?
Xam nga loolu. Waaw, da nga may may tuuti rek. Xam nga su ma la nee waaw wala déet, da ngay daal di fermer laaj bi, te nee naa d'accord ma ci.
Parce que dama war a développer, continuer quoi.
Déjà. Waaw. Mais waaw, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Am na yeneen document yu may wone.
Waaw, xaaral rek wax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.